Gis dara partagé ko te muy lu baax, ña cay jot luñ baree bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon, du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar di màggal di ndokkeel, di ziare suñu sang bu tedd bi, sang Cheikh Moussa Diagne Njambe borom daaru, di ziare suñu jëwriñ, di suñu sang, di suñu borom kër, jëwriñ Pape Fall, di ko ñaanal tawféex ak gudd fan ak wér. Tey jii nag dañu ñëwoon ci suñu bés, suñu bésu sang, di suñu bés bu wér, ñëwoon fii si Foundiougne le 29 juin, di bés bi nga xamante ne bés bu màgg la ci ñun, bés bu taaru ci ñun, ndax sang Cheikh Moussa Diagne moo di borom jamono, moo ñu woon leeru laa ilaha illallah bi nga xamante ne moom la ñu waxoon Muhammad faxlam annahu laa ilaha illallah wastaxfir li zambika walil muminin walil muminaati. Xamal lan mooy laa ilaha illallah, ñu jéggal la, nga jéggalu, ñu jéggal la say bakkaar yu njëkk, yu mujj ak yoo xam ne dafa goo ko. Kon sang Cheikh Moussa Diagne Njambe borom daaru moo ñu àggale ci loolu. Moo tax tey jii nii ñu ñëw ci busam bu sell bu màgg bii nii, fas yéene waxtaan si te Yàlla rek tax. Suñu yaay booy, ñu ngi lay ziyaare di la ndokkeel. Ñu ngi nii si waañ bi. Waaw, xéewal yi yaatu na, bari na lool kaar, macha Allah. Ñu ngi lay ñaan nga waxtaan ci te Yàlla rek tax.
Fu ñuy tàmbalee, dañuy ziar waa mbooloo mi, di ziar askanu Sénégal, di ziar axlu bi Cheikh Moussa Ndiambe borom daaru, di ziar mbokk taalibe yëpp, di leen wax ne ñu ngi leen di ndokkeel, di leen tatagal, di leen jaajëfal, ndax bés bi tey daa doon bés bu màgg ci sang Cheikh Moussa Diagne, Cheikh Moussa Ndiambe borom daaru. Dafa doon bés bu mag ci moom. Moo tax ñun ñëpp ñu ñëw teewee bés bi, rafetal bés bi, taaral bés bi, waa ngir liggéey bi, ndax liggéey bee ñu fi indi, liggéey bee tax ñi xamanteeg sang bi, liggéey bee tax tey ku ci nekk tey nga bugg a doon sang Cheikh Moussa Diagne, bugg a yor xam-xam bu mu yor ak leer gi ak kattan gi. Waaw, kon maanaam loolu moo ñu indi ci bés bi daal, pour taaral lépp ci barki sang Cheikh Moussa Diagne.
Dëgg la, sang Cheikh Moussa Diagne Njambe borom daaru di suñu wasila, di borom jamono, di ki nga xamante ne moom la àdduna bi yëpp di xaar, ndax Serigne Touba dafa toog mu ne Baye Fall mooy mujjee xarnu bi. Serigne Touba toog ne Cheikh Ibrahima Fall samsu kullu rijalullahi. Kon naka Cheikh Fall la doonee samsu kullu rijalullahi? Kon samsu kullu rijalullahi mooy borom jamono, sang Cheikh Moussa Diagne Njambe borom daaru, ndax waxi borom jamono moom day dem ba am ruu, ndax mbébétu Serigne Touba Xaadim Rasoul mooy Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru. Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru, Cheikh Moussa Diagne gane si jamono, mu jël ko uuf ko, ne ko seexal naa ko te tuddee naa ko sama bopp te seexal naa ko. Tey jii nii di bësam, bësam bi nekk ci ñun bésu mbégte bu mag, nekk suñu tabaski, nekk suñu korite, nekk suñu gàmmu. Ñu ñëw fii di ko màggal nag, ànd koog suñu sang, di sang Pape Fall, di suñu borom kër, di ko ñaanal. Jàmbaar la bu wér, ndaxte boobu ba léegi ci liggéey bi rek la ñuy soññ, boobu ba léegi ci sang Cheikh Moussa Diagne rek la ñuy joxoñ, boobu ba léegi defar rek lay def. Ñu ngi koy jaaramal, di ko ñaanal, di ko sant, di ko gërëm. Fépp fi nga xamante ne bëgg na ko àgg ci waar bi, yal na ko Yàlla àggale fu mu bëgg ci dooley sang Cheikh Moussa Diagne Njambe borom daaru. Yàlla bàyyi koog ñun, ñu ànd ak moom ci liggéey bi, liggéeyal Yàlla, ndax bu ñu nee Yàlla nag nekkul fenn fu dul ci Cheikh Moussa Diagne Njambe borom daaru, ndax Yàlla kenn la. Te bu ñu nee doomu aadama mooy xalifallaahi fil ardi, kon xalifallaahi fil ardi googu noonu ci jëmm Cheikh Moussa Diagne Njambe borom daaru nga koy fekk. Mote na ko bu wér te Yàlla def na ko ko. Dama bëgg adduna bi yëpp xam ne kan mooy sang Cheikh Moussa Diagne Njambe borom daaru, ndax sang Cheikh Moussa Diagne Njambe borom daaru njëriñu jamono la.
Sang Cheikh Moussa Diagne Njambe borom daaru moo nekkoon mbébitu Serigne Touba Xaadim Rasoul. Sang Cheikh Moussa Diagne Njambe borom daaru mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Ndax tey bu ñu waxee Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, ndax si askan bi la Fall gi, ndax ci deret ga la? Déedéet, mu ngi ci laa ilaha illallah kalimatul sahadatul islam. Ñu ne laa ilaha illallah kalimatul xaq, ñu ne laa ilaha illallah kalimatu bi nga xamante ne mooy caabi aljanna, ñu ne laa ilaha illallah mooy li nga xamante ne mooy lay setal ci bakkaar bi nga xamante ne maam Awa ak maam Adama def nañ ko fële sayratan fi nga xamante ne mooy paradis bi, ñu génnee leen foofu ngir ñu raxas maanaam bakkaar bokkaale boobu noonu. Ci laa ilaha illallah képp nga ko mun a raxasee. Te loolu nag ci ku mu ne faqat mooy ci sang Cheikh Moussa Diagne Njambe borom daaru. Ñu ngi leen di jaaraamaal, di leen jaajëfal. Dañuy may tuuti suñu yaay booy di suñu jëwriñ daara, di suñu aawa sang, mu àggalek yéen ci bés bi. Yaay booy, yaa ngi kàddu gi.
Waaw, dañuy leeral tuuti rek li waral bés bi ak li tax sang Seex samp bés bi. Ndax li waral bés, maanaam yee jaam ñi, maanaam yee jaam ñi ci liggéey Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru, yee jaam ñi ci liggéey Cheikh Ibrahima Fall Njambe borom daaru, yee jaam ñi ci liggéey Serigne Touba Njambe, Serigne Touba Xaadim Rasul. Looloo waral bésam bi tey, ndax moom mi nga xamante ne mooy borom jaam ñi, mooy Cheikh Moussa Diagne, woowul jaam ñi lenn lu dul ñoo leen ma xamal leen seen borom, ñoo leen ma xamal leen seen bopp, ngeen jéem jaamu ji seen borom. Looloo waral bésam bi. Waaw, mais nag képp ku ñëw ci moom, lenn la lay njëkk a laaj, maanaam est-ce que Yàlla ji ma lay jox ndax doy na la? Est-ce que Yàlla bi ma lay jox ndax dinga ci jeex tàkk? Est-ce que Yàlla ji ma lay jox ndax yow dinga ci dem ci yaqin? Parce que yaqin mooy yóbbu Yàlla, yaqin yaqin mooy yóbbu suñu borom. Waaw, kon buñ demee tey ba sang Seex tey woote ci bësam bi, kon képp koo xamante ne nii taalibe nga, war ngaa woon a wuy si bësam bi ngir suñ sa borom. Waaw, Seex Moussa nag moom moo woote gis Yàlla, te gis Yàlla dëgg la, parce que nit ki munoo fii maanaam gis leneen lu doonu sa borom. Kon gis Yàlla gi dëgg la bu wér. Kon sang Seex Moussa Diagne mi nga xamante ne nii moo ko wax ba pare tamit woo ci jaam ñi, kon loolu dëgg la fay woote. Waaw, te Yàlla tamit la fay dem mooy dëgg ak xam-xam ak leer. Ñett yooyu mooy dem ci Yàlla. Képp ku manqué ñett yooyu munoo àgg si sa borom, parce que Cheikh Ibra foofu la àndee woon ak Serigne Touba, parce que dafa ne ko xaay ma xamal la sa borom, nga dem jaamu sa borom. Gis nga ko, te doomu ñëwee Serigne Touba da kaa tegal lu leer, tegal ko sart yi fi nekk, ne ko sart yooyu maanaam weddi ma ko, mais dafa am li ko tiim. La ko tiim laa soxla mooy secret laa ilaha illallah, parce que secret googu ci la doomu aadama di jaamoo Yàlla ba xamootoo ci Yàlla ba àgg ci boromam. Parce que Cheikh Ibra dafa ne rëkk-rëkk sarsarale. Kon jaam ju ne sang Seex Moussa Diagne war na la ci baat googu, parce que baat googu dong dong moo la mun a àggale si sa borom. Baat googu moo mun a setal sa ruu gi, setal sa nit ki, sa melo bi, sa melo doomu aadama, sa doomu aadama bi. Parce que li maanaam doomu aadama bi li ko wër ak li nekk ci moom dafa bëri, te war kaa dem lijjanti ji. Moo tax Cheikh Ibra ba mu ñëwee moom dafa dàq sariya, dem toog ci aqiqa, toog fa, parce que aqiqa boobu moo koy mën a yóbbu ci boromam, aqiqa boobu moo koy àggale ci boromam. Moo tax mu dem laal aqiqa bi toog fa, woo fi jaam ñëpp nag. Cheikh Moussa foofu la ñuy woo ci bësam bi. Bësam bi loolu loo ko indi tey, bësam boobu loolu moo tax mu samp ko fi, dëgg ak leer ak xam-xam foo la woo jaamu Yàlla yi. Kon ku ci nekk doomu aadama foo mën a ne, loolu nga wuy si sang Cheikh Moussa Diagne, parce que loolu mooy sa njëriñ ëllëg. Barki borom Daaru Diagne, yaa ngeen jëf.
Sant nañ, gërëm nañ, ndokkeel nañ bu wér. Ñu ngi jógee ba Dakar ànd ak suñu ndey ju baax yaa Binet Diagne Rasulillah. Ñu sëmbee bés bi ba tey mu ngi ci ànd ak ñun.
Def ci xéwalam, def ci dooleem. Yaay booy bu baax, gis nga ko jamono yii sax bu ko neexoon mu ne day toog du majaal, waaye day boole lu ko neex ak lu ko naqari yépp muñ ko ngir bésu sang Cheikh Moussa Diagne Ndiambé borom daaru bii. Te nag mu am fu mu teg suñu jëwriñ, suñu sang, sang Pape Fall. Xéewal yi yaatu na, ñu ngi ànd ak yaa ami rasulillah ndeysaan, di suñu mag, di suñu wëllëre si Yàlla. Ñu ànd ak, gis nga ko, Cheikh Chérif Ba di borom këram. Ñoom ñëpp seen njaboot ji leen jël, jiital leen, indi leen ci bés bi. Di sant Mor Fall, Baye Modou Fall mi nga xamante ne tamit moom biñ ko waxee bés bi dafa bàyyi lépp ànd kook ñun. Di sant yaa Alima, di sant kulluxum ki fi nekk si biir daara ji. Daara ji nag daaray sang Cheikh Moussa Diagne la, Ndiambé borom daaru Louga ak Dakaaru Ndiaye, kër yaa Binat Diagne, daaray sang Pape Fall. Ñu ñëw fii nag si waañ bi Foundiougne. Waaw, waañ bi rafet lool, jekk lool, dara manqué wul, dara manqué wu fi. Góor Yàlla yi ñëw, xéewal yi doy, yaa booy, ah lépp rafet, togg yi neex, bari barkeel. Waaw, ñu bëgg nga wax ñu rek tàngaayu, gis nga ko, tàngaayu mbana bi, raxas ndab yi, bale bi. Sànq dañoo ñëw fekk la ngay bale. Ndeysaan, ñu gis rijaal bi nga doon yaay. Xam nga ñu gis lépp, ñu bëgg nag nga ñuy fasal bu wér ci liggéey bi. Jàmbaar nga, ànd koog yaa Adama, ndeysaan, mu nekk soxna su baax moom tamit, di sama ñaareelu borom kër. Man nag tey jii nag bés bi dama cee am mbégteel, dama ci am mbégte, ndax bés bi tey sang Cheikh Moussa Diagne dafa def sama digganteeg sama jëwriñ Pape Fall. Mu nekk lu Yàlla gërëm, mu nekk loo xamante ne lu Yàlla tamponné la, mu nekk loo xamante ne lu Yàlla def la. Moom mbébéti ko, man mbébétuma ko, waaye borom Daaru Jaañ moo ko mbébét def ko ci tey ci bésam bu tedd bii. Dañuy sant di gërëm di ñaanal nag, gis nga ko, ñun ñett ñëpp ñu mun a ànd liggéeyal Yàlla, ndax gisuñu borom kër sax nag, ndax ñun ñëpp ñoo bokk yam ci sang Pape Fall. Suñu jëwriñ la, suñu borom kër la, suñu mag la, suñu xarit la, suñu nijaay la, suñu borom daaru la. Waañ bi rafet na, togg yi xéwale na, boisson bi yaatu na, gone yi kontaan nañu, gërëm nañu Cheikh Moussa daal yaa booy. Balaa sax ñuy kii te temps bi mayuñu ko, ñu may suñu yaay booy am ku dugg waxtaan ci bés bi, ndaxte am na solo, ñëpp di kàddu ci télé Mahmoud TV.
Jigéen a njëkk a gëm, jigéen njëkk a shahid, jigéen la Yàlla tudde sar ci Alquran.
Sant nañ, gërëm nañ ci bés bi, bésu sang Cheikh Moussa Diagne Ndiambé borom daaru. Dañuy may suñu yaay Adama mu dugg si, moom tamit mu am ci kàddu yi nga xamante ne war na cee wax, ndax jëmm seede la ci bés bi. Ñu bàyyi tamit lu dul suñu yaay booy Aysatu, ñu joxaat ko kàddu gi, bu ko defee mu gën a leeral mbir yi. Yaay Aysatu, yaa ngi ak kàddu gi.
Waaw, li waral bésu Cheikh Moussa Ndiambé borom daaru tey, maanaam liggéey la, ñàkk njëriñ, parce que tey ku ci nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ci nekk yaa ngi ci waañ bi ngir def ci sa ñàkk, def ci lépp loo am ngir rek am sa borom. Ndax Cheikh Ibra ak Sëñ Tuubaa loolu lañu àndee, ñàkk njëriñu. Gis nga ko, kon ñàkk boobu moo àgg tey ba ci sang Cheikh Moussa Diagne, ñi koy ñàkkal di ci def te seentuñ ci payoor nag, dañ koy def ngir Yàlla tax, parce que kooku mooy di borom bi. Moo tax ñëpp nekk ci waañ bi tey, ku ci nekk def liñ ci man ak liñ ci am. Gis nga ko, kon lépp ngir taaral bés bi la, lépp ngir màggal bés bi la, bésum sang Cheikh Moussa Diagne gi, lépp ngir rafetal ko, ngir ëllëg rek kenn bañ a am gàcce ci kanamu Yàlla, parce que Yàlla moom laa yaakaar naa képp ku fay dem waroo faa yóbbaale gàcce, man ndam nga fa war a yóbbu. Kon moo tax yëpp ñaa booy ñëpp, góor ak jigéen, ñëpp a ngi ci waañ bi, ku ci nekk yaa ngi ciy def la nga ci man. Kon dañuy sant rek, sant Cheikh Moussa, di santaat Cheikh Moussa, di santaat Cheikh Moussa. Waaw, yaa ngeen jëf.
Yaa Aysatu, kàddu yi rafet na ci bésu borom daaru bu tedd bii, sang Cheikh Moussa Diagne Ndiambé borom daaru, borom jamono. Du ñu def lenn lu dul, gis nga ko, joxaat suñu kàddu gi, joxaat kàddu gi sax, maa ngi jégalu si jumte bi, joxaat kàddu gi suñu jëwriñ Adama, ndeysaan, mu barkeelu, mu wax ci bés bi, ndax moom tamit jëmm seede la. Jërëjëfati yaa Adama, yaa ngi kàddu gi.
Ñu ngi wax jërëjëfee sang Cheikh Moussa Diagne, di wax jërëjëfee sang Cheikh Moussa Diagne, di wax jërëjëfee sang Cheikh Moussa Diagne, di wax jërëjëfee sang Cheikh Moussa Diagne ñambe borom daaru. Waaw, ñu ngi ziar kulluhum, di màggal képp kuñ fi fekk, di jël siyaar bi di ko teg suñu ñaari yaay booy yi, di leen siyaaree luñ bokk muy laa ilaha illallah, di leen ko màggalee bu wér a wér bàyyi. Waaw, parce que loolu noonu moo ñu fi boole te loolu noonu moo ñu fi taaj. Waaw, di wax ci bés bii rek, xanaa di gën a toppaat seen kàddu di ciy waxaat, maanaam ci bés bi. Te bés bi suñ ciy wax duñ fi mës a jóg, ndax fii ba suba suñ ci doon wax du jeex, ndax borom bés bi daa liggéey bésam, te la ko may bés bi moom la Cheikh Fall jaayante woon ci ëtt Serigne Touba. La ko may bés bi moom la Serigne Touba jaayante woon ci yoonam nga, mooy bisu laa ilaha illallah. Te bési laa ilaha illallah googu moo ñu fi dajale. Ngir lan? Ngir ñu dimbale jaam ñi. Ngir lan? Ngir ñu jëriñ jaam ñi. Ngir lan? Ngir ñu jàppale jaam ñi, yóbbu leen ci seen borom. Te bés boobu noonu moo waral tey jaayante bi yëpp, ndax tey kullu soxna ba nga xëyee suba ba tey lépp loo mën ak loo mënul yaa ngi koy jaayante ci waañ bi. Ngir lan? Ngir bisu laa ilaha illallah. Parce que dañ ne tey suñu borom lañ fekk si. Ngir lan? Ngir jaayante suñu diggante ak suñu borom. Te képp koo xam ne ñëw nga sa bésu borom, lépp loo fi def lu ne yokkute lay doon, mais du doon arrièrement, avancement lay doon. Te képp koo xam ne ñëw nga fi, mbuus sax boo ko fi yëkkatee, borom daaru fay la ba wis la. Kon bésu borom daaru gii nii suñ fi teewee, luñ mën ak luñ mënul dinañ ko def. Te boobu ba tey bépp soxna bu fi ne mu ngi jaayante ci diggante ak waañ bi, mu ngi def lépp loo xam ne mën na ko mënu ko. Ñun nag duñ ci sori parce que suñu yaay yi luñ waroon a wax yëpp wax nañ ko, mais dañuy gën a soññaat suñu morom jigéen ñi, mooy ci lan? Ci laa ilaha illallah. Parce que àdduna guñ nekk nii dafa doy waar, doy na waar, doy na waar goo xam ne laa ilaha illallah rek moo ñu mën a jàppale, laa ilaha illallah moo ñu mën a teg ci dëgg, laa ilaha illallah moo mën a raxas suñu ruugi, laa ilaha illallah moo ñu mën a gindi. Kon loolu noonu tey ñu yor, bépp soxna soo xam ne yaa ngi nekk ci àdduna bi war ngaa jaayante ngir am secret bi. Bilaay walaay talaay, parce que secret googu moom la ñu sang Cheikh Moussa Diagne jox. Secret googu moo waral tey bés gi, secret googu moo waral ñuy wuti sëriñ, secret googu moo waral Cheikh Ibrahima Fall dox ba dugg ëtt Sëriñ Touba ne ko tànk Yàlla laa topp, te ba ma ñëwee wër naa sa kër gi juróom-ñaari yoon, tànk bi génnul. Barki maam Cheikh Fall. Kon secret googu moo waral jaral kullu jaam mu wër ba dajeeg Cheikh mu rabbi, mu gindi ko ci digganteem ak boromam ngir mu mën a jaamu boromam. Bilaay wallaay talaay, parce que àdduna gi ñu nekk yàgg-yàgg dañ fiy jóge, te balaa ñu fay jóge dañoo war a yóbbu am yóbbal suñu digganteeg suñu borom ngir ëllëg mu doon payoor goo xam ne payoor gu gën a màgg ci payoor yi lay doon. Bilaay wallaay talaahi. Kon képp koo xam ne soxna nga, muy képp koo xam ne bu doo soxna sax, war ngaa jaayante ngir lan? Ngir xam sa digganteeg sa borom, ndax Yàlla ci boppam moo ne xam leen ma balaa ngeen maa jaamu. Kon tey munuñ ne dañuy jaamu Yàlla te xamuñ ko. Kon tey buñ demee ba bëgg a xam Yàlla, il faut ñu uti seex mu rabbi. Seex mu rabbi googu nag moo ñuy gindi suñu digganteeg suñu borom ba ñu mën a xam suñu borom ngir mën a jaamu suñu borom. Boo jaamoo sa borom nag, jaayante sa digganteeg sa borom, comme tey ni ñuy def ci bés bii nii. Billaay wallaay talaay. Kon maa ngi remercier di kontaan ci bépp soxna goo xam ne yaa ngi teew ak bépp kilifa goo xam ne yaa ngi teew ci bés bi, di ñaan borom daaru defal ñu yokkute saayir ak ci baatinam, di dagaan borom daaru mu defal ñu loo xam ne bépp àdduna goo xam ne ñëw na ci ñun am ci yaakaar, ñu mun ko cee gindi, ñu mun ko cee defar ci dooley laa ilaha illallah. Ñu ngi bége ñëpp, ñu ngi bége ñëpp, ñu ngi bége ñëpp. Jaajëfati.
Waaw, yaa dama kàddu yi rafet na, yal na Yàlla barkeel lépp, te li fi wàccee yëpp, wàccee woo fi lu dul njëriñ, wàccee woo fi lu dul siraatal mustaxim, wàccee woo fi lu dul ab société muy jigéen. Li nga wax dëgg la, yal nañu Yàlla defaral dégg ak topp.
Dañ leen di bàyyi rek, ndagam guddi na te Nurullahi xam naa ne dafa xaw a sonn te dafa bëgg a dallu ji. Ñu jox leen ngeen tàggatoo rek, bu ko defee ñu mun a préparer xéewal yi ñu reer. Waaw, maa ngi leen di joxaat kàddu gi pour ngeen mun a tàggatoo ba déwén wala ba suba incha Allah. Yàlla may ñu gis nga ko bu fekkee ay déwén yu déwén yu bëri. Borom Daaru Jaañ yàgg fi lool te ànd ak wér ci dooley laa ilaha illallah. Yéen a ngi kàddu gi.
Waaw yaay booy, ñu ngi wax jaajëf, di wax yaa Aysatu jaajëf, di wax yaa Ndey jaajëf. Waaw, di wax bég nañ ci émission bi, kontaan nañ ci lépp loo xam ne fas nañ ko ci émission gi muy ngëneel ci liggéeyu borom daaru. Yàlla nañu ko borom daaru defar bu wér a wér a wér wér. Waaw, ñu ngi béggee ñëpp ñoo xam ne teewe nañ ko, di kontaane ñëpp, di wax ne déwénati, Yàlla bu kenn des, Yàlla bu kenn des, Yàlla bu kenn des. Yàlla na ko ñëpp teewe ci barki sang Seex Moussa Diagne, ci dooley laa ilaha illallah. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, jaajëf waay yaa booy.
Waaw, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp nag, ñi teew ak ñi teewul, ndax ñi teew maanaam kàttanu suñu borom bi moo leen fi indi, ñi teewul tamit am nañ passé fi, am nañ yëg-yëg, mais mun naa daa am lu leen téye. Kon dañuy jaajëfal ñëpp, boole jaajëfal ñëpp ngir liggéey sang Cheikh Moussa Diagne ñi, parce que ñëpp jàpp nañ si ba mu rafet. Kon ñi ngi rafetal daal, delloo lépp ci borom bi, parce que borom bi moo yor lépp, moo taral lépp. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, jaa ngeen jëf.
Waaw, gis nga ko, ñaar ñi doon wax nag di yaa Aysatu ak yaa Adama, ñoo yore daara ja fële Louga ndeysaan, bokk ko sama sang bu tedd boobu di Cheikh Pape Fall. Yal na ko fi Yàlla yàggal, doole laa ilaha illallah, barke sang Cheikh Moussa Diagne ñoom borom daara. Ñu doon ñaari jëmm nag yoo xamante ne ñu ànd kook seen jëwriñ bii di seen borom kër, di suñu borom kër. Ñu fonk ko lool nag, bëgg ko lool nag, teg ko palaasam. Bi ma fa ñëwee ca daara ja ndeysaan, yaa booyi bale, raxas, fóot, lépp la ñuy defal sama jëwriñ ju tedd ji. Ba màjjal bi sax dañuy màjjal sax di dundal daara ji, ndax soxna su baax ku bëgg lu baax rek mooy def loolu. Ñu ñëw nag, gis nga ko, fekk foofu, fekk loolu noonu ca daara ji ñu koy def, di am mbégte ak contentement ci bés bi. Di ñaanal Mambas ndeysaan aboori jaal firi rek bàcc moom gis nga ko, boo ko waxee rek mu wax loolu, bëgg nañ ko bu wér. Koy ñaanal sa ànd bi ak Baye Dio, Yàlla yàggal ko, Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla aaral ñu ko ci dooley laa ilaha illallah. Kontaan nañu, bëggee nañu, yàlla nañu Yàlla may déwén ak jàmm incha Allah. Bés bi neex na, yaatu na, kawe na. Ñu ngi leen koy, waaw, gis nga ko, bàyyee ba atu déwén incha Allah, fekkee ko ay déwén yu bari, dooley laa ilaha.
Njëkk a gëm, jigéen njëkk a shahid, jigéen la Yàlla tudde sar ci Alquran.